Il faut une enquête, une autopsie également. Souvent ci cas yi dañu lay gis ngay porter le combat. Dinañ ci ñëw ak drame bi amoon Melilla, mais tey lan moo ci sa position? Est-ce que ñi ñëpp jàpp peut-être sur la place publique, mën nañ ko wax qu'il faut quand même boole sax Sénégal sur commune kii Cour pénale internationale, wala mbir yi mën nañu ko lijjanti fii ci Sénégal?
Non, mbir yi mënta dem Cour pénale internationale. Parce que Cour pénale internationale, boo demee article 5 bi, dafa définir yan xeetu crime. Mooy crime contre l'humanité. Crime contre l'humanité, donc maanaam mën na nekk ay nit yu ñu boom, mais foog mu am benn seuil de gravité, maanaam foog mu yegg ci benn nombre, même bu dee loi bi déterminé ko wu ko du benn benn, parce que dëkk bu nekk bu yónnee ay kaam, cour bi day encombré. Alors que léegi fu may jeexalee, ban xeetu pexe la ñu ci war a teg pour kii ko mën nañ ko lijjanti fii Sénégal? Dañu xaatim benn protocole, benn convention internationale sur l'interdiction et la prévention de la torture. Kooku xam nañu ko. Convention internationale boobu daa am ay règles yu mu teg. Sénégal, maanaam waxuma la ne sax nit bu ñu ko bu waxee ne dañ ko torturer boole ñu gis ko wala, mais bu amee allégation, Sénégal dafa am obligation ubbi enquête. Peut-être loolu moo tax procureur wax ne dinañ enquêter. Mais lu ci mënti am moom mooy tey juridiction sénégalaise yi sont compétentes pour àtte mbir mi, mais aussi mbirum torture, yéen a koy fàttaliku, Hissène Habré moom lañ ko toppee woon fii, ndax mbir mi Tchad la amee woon, nit ñi nekk ay Tchadiens laale wuñu, parce que dafa nekk ay crimes yi nga xam ne tey communauté internationale dafa jàpp ni quel que soit dëkk bi nga nekk, ñu lay jàpp di la mettital, mettit bi mu nekk ci sa yaram wala psychologiquement, ñu lay teg ci ay conditions yi nga xam ne wala traitement dégradant. Loolu tey maanaam yoon dafa may organisation de défense des droits de l'homme yi ñu topp la ci bépp réew bu mu mën ci doon.
Balaa may jox kàddu gi Ndeye Juste préciser que fi ñu toll ci l'affaire François Mancabou, waxaguñu ni torture daf ci am.
Mooy compétence universelle.
Ci élément d'information yi nga xam ne moom le procureur joxe, mu nekk lu njëkk jógee ci enquête bi, asseoir guñu la thèse de la torture. Xëy na enquête bu ubbee, mun nañ ci xam leneen.
Waaw, mais fu ma ci préciser, parce que su ma ko waxee daam fu ma ko teg, ay proches am ñoom wax nañ, en tout cas am ay soupçons. Mooy li ma doon wax, maanaam même bu dee firndewuluñu ko, du moment où am na allégation, enquête bi war nañu ko saytu. Loolu moo tax.
Ndeye Dime Ndaw.
Merci beaucoup, Evelyne. Alors ci mbirum monsieur Mancabou, dafay génne ni règlement 5 de l'UEMOA kenn appliqué wu ko, parce que bu ñu koy déglu wax nañu ni avocat am teewu fa woon.
Waaw, loolu aussi daa am nu ñu ko war a jàngate. Maanaam ku ñuy déglu, dañuy informer say droits, nga ñu ne la am nga droit informer sa avocat. Nit ki ci boppam mën na décider que dama bëgg ñu de jarul ñuy déplacer sama avocat. D'ailleurs erreur boobu la ñu bëri di commettre. Buñ leen yóbboo wala ñun placer leen ci benn régime privation liberté, dañuy jàpp ni peut-être boo woowee avocat sax mbir mi day yegg fu mu war woon yegg et tout ça, alors que avocat day taxaw pour saytu, constater que ba ngay dugg dara mettiwu la, dara jotu la. Suba bu ñëwaatee fekk nga am ay gaañ-gaañ wala yeneen yooyu, du am sikki sàkk fii la la jote woon. Donc loolu mën nga ñëw exercer droit boobu ne dama bëgg suma avocat ñëw, mais aussi mën nga choisir ne man peut-être dama amul problème, informé ngeen ma droit yi, je prends acte. Mais kooku ñu nekk ci dossier yi rek ñoo mën a wax est-ce que sawaay informé nañu ko, est-ce que moom xamoon na porté wu en tout cas information boobu, maanaam dañ la ko war a wax ci kàllaama bi nga xam ne mën nga ko dégg, et que aussi moom moo accepté wala. Mais bon, mën na am maanaam tey procédure bu amee, bu avocat teewul te ka nga xam ne moom la ñu doon déglu xamal nañ ko ne am nga droit am avocat, wala woo nañu avocat am, parce que aussi ñoom dañu am obligation. Obligation bi moom mooy lan? Obligation de diligence, maanaam bu ñu amee numéro avocat wala beneen moyen bu ñu koy contacter, dañ koy jéem a xamal ne, mais bu ñu ko xamalee, bu dee avocat bi réagirul wala jotuñu avocat bi, ñoom aussi mën nañu continuer wóyal seen.
D'accord. Alors loolu dafa nekk loo xam ne nekk lu bees. Gis nañu kaaw Thione Seck, gis nañu kaaw Khalifa Sall. Est-ce que ñoom ñiy enquêté, surtout ci enquête préliminaire bi, ak tayef la, abus la, wala dañuy profité pour bëgg a waxloo nit ki avant que ay avocat am di teew?
Waaw, mais kooku comme lu ma la wax, xam nga organisation de défense des droits de l'homme yi yàgg nañu xeex mbir moomu. Je pense que il y a 5 ans, Ak l'ONDH, non, la Ligue sénégalaise des droits de l'homme de Assane Dioma Ndiaye, defoon nañ ci benn colloque di saytu mbir yooyu, maanaam présence su avocat bi yooyu, tout ça. Mais tey Sénégal fii, comme ni nga ko waxee, mooy bu may wax ne culture respect wu droit de l'homme dafa commencé nërmelu foofu fii Sénégal, ci foofu la, maanaam dañu soofantal mbir mu am solo, moom mooy respect moom, comme ni nga ko waxee, règlement UEMOA, parce que fii gis nañ ay dossiers yu mag yi nga xam ne volontairement, effectivement, ñoom dañuy jàpp ni avocat c'est un empêcheur de tourner en rond, maanaam day ñëw yàq seen liggéey wala mu yéexal seen liggéey. Am na ñi nga xam ne effectivement dañu koy jéem a jalgati, mais responsabilité bi aussi ci juge yi la, parce que boo ko defee ci pays bu démocrate, maanaam juge yi, quel que soit tuuma yi nga xam ne moom la ñu teg ci ndodd ci nga xam ne moom la ñu indi ci kanamam, bu dee officier yi respecté, mooy policiers yi respecté wuñu code de procédure pénale, mais da koy dal di dakkal, annuler procédure bi, won leen ne yéen seen liggéey, yoon moo leen ko sant, moo teg ay ponk ak ay charte. Boo leen ko defee ci anam yi nga xam ne méngoowul ak ponk ak charte yi, man dama koy sib, et que tuuma yooyu, kooku mooy sanction bi, mooy li ngeen ci sonn yëpp mook dara ñoo yem. Moo tax ma jàpp ni aussi justice bi am na ci responsabilité.
Alors, pour extorquer des aveux à quelqu'un bu ñuy enquêter, est-ce que forcément kii enquêter dafa war a recourir ay brimade wala yeneen ni pour xëcc, pour lui tirer des vers du nez, pour mu génne li nga soxla ci enquête?
Waaw, mooy li ma la doon wax tey sànq, Convention internationale sur la prévention et la répression de la torture. Donc tey amul benn officier police judiciaire wala militaire wala homme politique bi nga xam ne am nga droit, waxuma la mettital de, mais teg nit loxo, quel que soit tuuma yi nga xam ne moom la ñu teg ci ndoddam. Mais fii dañ ko soofantal, maanaam souvent sax bu ñuy arrêté, lu ñu njëkk a def mooy mbaj la. Gis nañ ay forces de sécurité fii ci arrestation yi, ci événement yi, ña nga xam ne dañuy ñëw di opérer, alors que yow tey yoon lu mu wax moom mooy da nga war a am benn signe distinctif bi nga xam ne tey dañu xam ne lii la, parce que loolu sinon tey yow bu la ay bandi songee, mais yow doo xam ndax kii lii la.
Nekk sax en civil, mais nga am brassard.
Signe distinctif, comme li ma la wax rek, foog tey ku janoog yow mu mën koo ràññee d'une certaine manière. Mais loolu tey Sénégal am na fi ci ay événements, opposition bi dénoncé ko, mosoo gis benn procureur bu ci génn wax, mosoo gis benn homme politique bu ci génn wax. Loolu tey moo lay won, comme ni ma la wax rek, maanaam ponk ak charte yi nga xam ne ñoo lal état de droit, non seulement dafa commencé nërmeelu, mais dafa continuer di nërmeelu.
Vous les politiques, souvent les sorties du procureur de la République, de l'administration pénitentiaire, sortie la yoo xamante ne souvent da ngeen ciy douter. Lan moo tax loolu?
Waaw.
Ñu yegg sa foofu. Ñu ngi wax également, nga boole ko ci, on parle de délit d'évasion ci li nga xamante ne moom mooy Pape Mamadou Seck. Lan moo ko ci mën a xaar ëllëg s'il est retrouvé?
Waaw, man
Ak pourquoi aussi ngeen di douter souvent ci sortie yi nga xam ne dafay am ci justice?
Peut-être am na ñuy douter systématiquement. Man awma benn problème ak procureur, awma benn problème ak administration.
Justice bi, alors que yow avocat nga, mais souvent.
Non, comme li ma la wax, mais comme li ma la wax, bu dee ñoom génn nañ ci anam yi nga xam ne maanaam méngoo na ak li nga xam ne xel mën na ko daj ci li ñu jàng ñoom ak ñoom xam ko ci doxin bi, loolu dañu koy rafetlu chaque fois. Mais par contre bu ñu génnee, ñu gis ne ni ñu génnee dafa jeng wala dañuy génn pour jàppal tànk way pouvoir bi, ña nga xam ne ñoo yor nguur gi, dañ leen di ne sawaay juum ngeen.
Voilà, dégg nga, ñu bàyyi la nga eggali.
Merci.
Balaa ñuy ñëwaat ci leneen.
Très bien, merci beaucoup Evelyne. Par rapport ak condition de détention yi ci laa bëgg a ñëw, parce que yàgg nañu ko dénoncer, yàgg nañu ko wax. Tabax nañu benn prison fële ci Sébikotane, mais bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, wax nañu ni lim bi fa nekk jéggi na dayo. Mu mel ni des na lu bëree bëri loo xam ne war nañu ko def pour nekkinu ki nga xam ne moo nekk ci biir kaso bi. Ñoom aujourd'hui, est-ce que yéen aussi tamit droit de l'hommiste yi amu leen pour interpeller encore une fois de plus, parce que Sénégal aussi dafa bokk ci ay kuréelu àddina te tey ay sanctions war na mën a dal ci kawam?
Waaw, mais fii tey Sénégal non seulement dafa bokk ci ay kuréel, mais sanc nañ benn kuréel bi nga xam ne mooy observatoire bi nga xam ne mooy saytu lieu de privation de liberté. Privation de liberté, lieu yi dafa bëri, prison ci la bokk, mais même boo nekkee hôpital wala ci yeneen anam, maanaam du moment où rek moom moo too sa bopp Ñoom am na lu leen yoon cëral, jox leen sañ-sañ boobu. Mais comme nu ma la wax, dama ciy delluwaat, maanaam lépp ci volonté politique bi la jóge, parce que boo xoolee.
D'accord, volonté politique. Mais Sénégal dafa signé encore une fois et ratifié beaucoup de conventions. Bokk na ci la torture ak yeneen ak yeneen. Mais tey, est-ce que aussi tamit jotul dëkk yooyu signé ak Sénégal ay conventions yoo xamante ne ni respecté wu ko, ñu rappeler à l'ordre l'État du Sénégal?
Waaw, mais kooku pour mu am, il faut ñaari mbir. Maanaam ña nga xam ne ñooy victimes yi, ñoom war nañu leen a informer, maanaam organisation des droits de l'homme yi. Loolu aussi seen liggéey la. Non seulement dañ leen war a informer, mais ñoom bu ñu bëggee dem ci yoon, dañ leen war a indi assistance judiciaire, maanaam jàppale leen. Loolu nag temps yi moo fi manqué. Comme lu ma la wax, nekkul rek mbirum même traitement yi, mais gis nga anam bi nga xam ne moom la ñuy dundee ci prison yi. Même administration pénitentiaire, ñoom xam nañ ne seen conditions yi méngoowul, maanaam même mala sax waroo ko fa téye ci yow conditions yooyu. Aussi beneen responsabilité bi, foofu laay jeexalee. Wax nga mooy politique yi, wax nga règle yi, mais aussi lu sooke mooy askan wi, parce que askan bi ñoo warul nangu, waruñu seetaan leen li. Maanaam ñun ñii ñëpp, ku ci nekk sénégalais nga, da nga am sa dignité. Ña nga xam ne tey suba mën nga jël sa oto génn fii, dara dab la, suba mën nga fa nekk d'une certaine manière. Moo tax tey bépp citoyen dafa war a saytu lan moo xaw ci prison yi. Bu dee nit génnee na fa wax la nii lañ ma téye, non seulement dafa war a am indignation, mais mbir mi dañ ko war a topp ba fu muy yegg. Moo tax ma ne la tey mbirum culture des droits de l'homme bi, maanaam dañu dem sax ba ci dëkk bi tey ak événement yi fi am ak nu mu tuddati sax, fantasiro bi ci politique, maanaam dañu dem ba mbirum yërmande, mbirum respect, dañ ko dandal fële. Et donc loolu day won ne société bi que mu ngi sookee.